صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu xàq te di leen baal àq, te ñaan sunu borom boo leenu jéggal, di yeesal sunu cant di ko jëmale ci sunu borom ak sunu tuub, te ñaan mu jéggal nu mbooleem sunuy rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, te di ko ñaan it mu nangul nu mbooleem li ñuy jéemantu ci aw yiw. Maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk, te kenn ku nekk ci noonu it muy bàyyi xel dénkante yi ñuy dénkante ak fàttalante yi ñuy fàttalante, te bañ a bàyyi suñu waxtaanee dénkante lañu war a dénkante, fàttalante lañu war a fàttalante, kenn di ca génne boppam. Mboolem luñ fi wax rek ci sama bopp laa ko tàmbalee. Ku ne na dellu ci boppam, seet digganteem ak boromam, seet digganteem ak moroomam, seet li tax suñu borom indee ni ko fi, seet li tax suñu borom bàyyi ko fi, fàttali ko it bis bi mu ko fiy jëlee, fàttali ko bu baax it jataay bi nga xam ni dana ko jataay ak moom ëllëg. Te danaay wax ni nag jëf lu baax lu jafeña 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 jafeñ la. Jëf juñ nangu rek bala sart bala nga àgg ci sa jëf àgg ci suñ borom di ko nangu rek lu jafeñ la. Sart yi ngay matale jëf ji suñ borom door koo nangu rek doy na coono. Jëf rek jaam bi balay egg ci suñ borom di ko nangu, sart yay tax mu nangu jëf ji rek lu jafeña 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 jafeñ la. Waaye nag nit ki su jëfee jëf ji ba noppi it, sàmm jëf ji ba du jëf lenn lu yàq jëf ji it, su boobaay doy na soxla. Nga xam ne dafay mel ni jëf ju Yàlla nangu jafe na, waaye bu sart yooyu matalee sax nga am yaakaar ne nangu na ko, téye ko ba dara du ko yàq it, lu jafeña jafeña jafeñ la. Te yaar yooyu jullit bu ne war na cee def xelam. Waxtaani nag ni ma koy waxtaane day mel ni xëy na léeg-léeg nga dikk ko ci wet gi wala nga dikk ko ci wet gee, waaye wax lees waxutoon moom yombatut. Day def ni nag fàttalante moom waxtu ne day jaadu, waxtu ne day war. Ndax tey jii kat boo xëyee sangu ba saw yaram set wecc, nga xëy ñaari fan ci sab sànc di liggéey wala foo mën di xëy di liggéey, soo toogee ñaari fan ak ñett te laaloo waatoo am ndox, dafay mel ni sanguwoo woon. Mooy tax fàttale gi moom donte lenn ngay wax it, waxtu wu ne muy dugg ci suñu noppi ñu di ca nafar, daanu bokk dimbali nun ñëpp. Kon fexe ba sàmmonteeg li suñ boroom santaane ci jëf ngir mu nangu jëf ja yombut, waaye boo defee loola ba noppi it góor góorlu ba jëf joojee doo wax lu koy yàq, wala nga melowoo melewu koy yàq, wala nga jëf jëf ju ko yàq it, loolu doy na soxla. Kon nun li nu tiim dafa mel ni dafa bari, te nun ci nun ñu ci baree bari bàyyeewuñ ko xel noonu. Mooy tax nit ki nay dellu ci boppam it. Dellu ci sa bopp moo di soo xëyee ba fi jant di soyee, del xool li ngay wax, del xool li ngay jëf, del xool melokaan yi ngay mel. Lu ci di rëcc rëcc it daal di dellu ci Yàlla, tuubal ko te jéggulu ko. Rëcc rëcc lu mu rëy rëy rëy, Tuuba ko man ak jéggulu moo man rëcc rëcc. La nga ca def it ci lu baax lu mu bari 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 na mel ni defoo dara. Amaloo sa bopp, melaloo sa bopp, kàttanaloo sa bopp, lépp sunu borom moo la ko xiir. Santal Yàlla sunu borom te xam ni lii nga jëf du asakay li nga war a jëf sax ci sa digganteeg sa borom, ndax gannaaw dafa la fee wàcce, te wàcce gi lépp mi ngi ko teg ci nga jaamu ko rek. La nga jéem a kus néewit lépp it moo la rof kàttan, moo la rof xel, moo la ca xiir. Loola yow wuroo caa gis lu toll ni dee dey we ba cay jéem a yëkkati mbagg, wala nga cay xeeb ak sa meneen moroomu jaam ma nga defee ni sax defut loola nga bëgg a taxaw xeeb ko. Loolu it du waru góor ab jullit. Booy góorgóorlu, xamal ni Yàlla moo la sant ngay góorgóorlu, digal la ko, gis ca moom Yàlla. Rëcc rëcc yi lay dab, jégalu ko ca. Li ngay def ci lu baax bul ca gis sa bopp. Ka defut loola it Bul ko xeeb, bul ko doyadil, bul ko mànkil, sa yoon bu mu nekk ci moom it. Wala saw yoon la muy nekkee ci moom mooy ab jullit boo gis ni gis na mbokkum jullitam mu mel ni man ci càggante, mu jaar ci yoon woo xam ni dana ko mën a labiire ngir mu dellu si ci xel, ci dal, ci teey, ci sago. Waaye bul ca sa yoon nekkee ci xeeb ko wala sànni ci moom kàddu gu dul noona wala wax ko lu dul noona, loolu ab jullit waru ko def. Jamono yii ñu nekk nag dafay mel ni réew mi wax ji bari na lool, coow li it bari na lool. Waaye ni ma waxe léegi, jiital ko ci fexe ba say jëf sunu borom nangu ko, doy na soxla. Waaye denc ko it ba doo ko yàq it doy na soxla. Te bari na nit ki kat wax ju muy xeeb, defe ni war na caa xëy gont di ca werante, xëy di ca werante, bëccëg nga di ca werante ci diwoo wax dëgg ak diwoo wax dëgg ak diw lii la war a def ak diw laa la war a def. Yaa ngi yàq say jëf te bàyyi woo ci xel. Réew mi nag ñëpp ko bokk, kenn ku ci nekk am nga ci sañ-sañ, kenn ku ci nekk am nga ci gis-gis. Waaye lépp luñ teg da ngay xool sañ-sañ bala ci lislaam may ak gis-gis bala ci lislaam may nga jëfe loola. Ndax dañoo wax ni ci ay référendum lañ jëm. La ko waral mooy sàrt réew mi lañ wax ni am na yuñ koy soppi. Ab jullit nga, seetal loola, gëstul ca sa bopp, gëstuin woo xamante doo yem ci demeleek, doo dem ci demeleek fekkale, ba xam loola lan la war a mën a jeexital ci sa diine, nga gëstu ca gëstu yu wér, segg ko bu baax, seet ko bu baax. Su la wóoree ni loola mën naa jeexital ci sa diine ëllëg, ci ni nga koy jëfe ak ni ko sa njaboot di jëfe, waaye sa njaboot gi nga fi bàyyi ëllëg sax boo faatoo, loola lan la war a mën a jeexital ci ñoom, yooyu yëpp nga seet ko. Bu fekkente ni lii kat lu lay jariñ la ci sa diine ak sa nekkin ci àdduna, di sa jariñ sa njaboot, njaboot gi nga fi bàyyi ëllëg it mu leen di jariñ seen diine ak ci seenu nekkin, nga taxaw ca. Bu dee lu ñu war a wax waaw la, nga ni waaw, koo ca mën a yóbbaale ca waaw ja nga ànd ca ak moom. Bu dee loo wax war a wax déet la, nga ni déet. Koo jàpp ni it war ngaa mën a indi am xelam ba won ko ne ko li tax ma naan waaw kat lii tax, waaye li tax ma naan déet it lii tax, nga tegal ko ko ci argument yu leer yu set wicc. Su boobaa loola doy na. Waaye topp werante woo xamante ni amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Yaa nga war a jàng alxuraan, yaa nga war a julli, yaa nga war a tudd Yàlla, te benn baatub subhanallah nga remplacer ko leneen ci soow coowal àdduna ak waxi àdduna. Su la tegee ci jaat nga jëm àllaaxira, da nga xam ne tuddoon foofa Yàlla gën, da nga xam ne jàngoon fa alxuraan a gën, da nga xam ne jëfoon fa aw yiw moo gën loola. Te loola du la dikk dara. Te la la ca war a amal njariñ, soo ko gëstoo ba xam ne lii la, ka nga ca mën a àndal nga ànd ca moom, la ca des nga maandu ca. Nit ki su fekkente ni moom moo wax ay waxam, kenn séexalu ko suukar, kenn waxu ko lenn, mu wax ni danaa def nangam, kooku digganteem la ak boromam ba tey. Su fekkente ni nit ki la mu wax def na ko, su boobaa sàmmonte nag la mu waxoon ak nit ña. Su fekkente ni dem na ba xam ne li ma lii maa ko waxoon kat mënatuma ko, su boobaa ba tey digganteem ak borom la. La ko tee man digganteem ak borom moom moo ci gën a xóot. Su boobaa moom na delluwaat ci boppam. Bu fekkente ni ab jullit la. Nit nag ku man di doon ci àdduna, sàmm sa kàddu ba sa kàddu na nga ko waxee nga defe ko noona. Su fekkente ni ak man am na dara gënu ko ci ku mën a doon, moo xam kilifa la, moo xam ku ne yilif la. Dafa gën a diise nag ci kilifa, ndax kilifa lépp lu muy wax wala mu di ko jëf wala mu di ko melawoo day jeexital ci ñim yilif, ca nañuy dunde, ca nañuy doxe, ca nañuy melawoo ñoom itamit. Bu dee kilifa gu dëggu la, ñaara ña nekk ci ronam di ko déglu, dëggu googee dana rogalaat ba dem ci ñoom. Bu dëggu ga tey jug ci moom, ki takkoo moom it te tu koo bàyyi it faaw mu dem ba dëggu. Su fekkente dafa mel ne nit loolee faaw mu dugg ca loola. Waaye werantew àdduna jërul di xóot. Sa dund gépp nga bëgg ko ca jeexal ci loo xam ne amul njariñ li. Yow gannaaw yow mën ngaa xam nag la la ca war a mën a jariñ, xam la nga ca war a mën a taxawee ci sa digganteeg sa borom, la ca des nag bàyyil noonu te xam ne àdduna moom noonu la baaxoo. Ñii fii la ñuy aw, ñii fii la ñuy aw. Ki amum xel nag Waxtu wu ne mooy ki nga xamante ni lu mën di jóg day seet la ko ca amal njariñ, ca njariñ lay tege ci dëgg ak njub, tege ci diine, mu wéyal loola. Loolu mooy warugar ab jullit, waaye bañ a topp ay werante yoo xamante ni doo xam fa mu tàmbalee, doo xam fa mu yem, nga di ca xëy di ca gont, te mën a ŋàbb sa téere jàng, mën a ŋàbb sa kur tudd Yàlla, mën a jëf jeneen jëf joo xamante ni dana la amal njariñ bu ñu la tegee ci jaat nga jëm àllaaxira, nga wàcc fa loolu lépp te xamu fan la sa dund di yem ak dund gi ni mu gàtte ak jëf lu Yàlla nangu ni mu jafeñe. Soo ko jëfee ba noppi it denc ko ba du yàqu it ni mu jafeñe, nga fas yéene yooyu yëpp bàyyiwoo ca xel. Loo jëf, loo xëy jëf ko ci lu baax, gont joxe ko wala gont yàq ko, loolu ab jullit du ko def. Ab jullit day fexe ba li muy jëf ci lu baax bu mën koo saytu, mën koo téye. Loolu mooy li gën. Bu defee ni it nit ñi werante ñiy werante, moo xam kuñ mën a tudd, kooko ku mën a doon rek, wax ja ngay wax di ko jëmale ci moom, yaa ngi koy jëw. Loolu na nga ko bàyyi xel. Donte kooko dafa yore li ñëpp bokk it, la ñëpp bokk moom baat bu mu ca indi te lu muy delloo ci askan wi la, xoolal yow ni ma ko waxee léegi, la la cay jariñ ci sa wàllu diini ak ci sa wàllu adduna ak ci sa njaboot ak li la wër ak luy jariñ jullit ñëpp ak ñu dul ay jullit sax, nga taxaw ca ak fulla ak fayda ak yitte ba loola mën a am. Loo ci xamante ni dana gàllankoor ci loola it ba tey nga taxaw ba loola bañ a mën a am. Yaar yooyu yaakaar naa ne ku ca nekk werante wu xóot wu bari mën na la caa bañ a fekk. Gannaaw gëstu nga lii ba xam ko, te lu mu doon it jullit bi li gën a wér ci moom it, ndax léegi si tey ñu ci bari diine culture lañ ko def, waaye defatuñ ko xaqiida, defatuñ ko pas-pas. Waaw, fexe nag ba yar suñu bopp ci diine ju wér, diine ju sell, muy pas-pas, bañ a doon rek juddu naa ci diine wala juddu naa ci yoon sàngam. Loolu moo gën a bari ci ki nga xamante ni dañ koy yar ba mu am pas-pasu ab jullit, xam li tax suñ borom indi ko ci kaw suuf, xam li tax suñ borom bàyyi ko fi, xam ni dana ko fi jële, xam ni dana ko laajaat ëllëg. Gëm ni it fii nu nekk di àdduna ab kaso la ci ab jullit, du caa génne lu la fi neex moom ngay am, nu la fi neex moom ngay dunde. Kon nag nañ fexe ba bokk ci ñi nga xamante ni diine day nekk seen pas-pas, waaye du nekk aada rek ci ñoom. Dañ cee judd rek, seeni waajur doon ko, seeni maam doon ko, waaye ñoom dëgg dëgg diine jànguñu ko, yaruñu leen ci, nekkut it pas-pas ci ñoom. Mooy tax ñun ñëpp nan bokk di góorgóorlu, bokk di farlu, di wattandiku werante. Fépp fu ñuy daje di werante, soril foofa. Mbir mu feeñ daal, seetal la la cay jariñ ci sa diineeg sa nekkin, nga téye loola ak koo ca mën a àndal. La la cay lor ci sa diine ak ci sa nekkin ci àdduna, nga teet loola ak koo ko mën a teet la. Ndax sëriñ bi kat da daan wattandikuloo nit ñi werante, Sëriñ Tuubaa. Ndax boo nekkee ci dëgg sax ci, soo ci nekkut dellu ca te noppi. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li amal njariñ jullit bi. Ñi nga xam ni it ñaare ñoo ñuy féete léeg-léeg ci lu bari ci wàllu àdduna, ñi féete ci wàllu diine war nañ leen di delloosi bu baax. Ñoom ñooñu ñi am kàddu dëgg te bu ñu waxee ñu déglu leen, war nañuy delloosi ñooñe ci anam yu bari. Ba ñoom itamit ñu xam ni nit ñi kat ay boroomi xel lañ. Réew mi it ñu bàyyi xel ni réewum diine la, du diine lislaam rek sax, waaye mën nga cee dugal diine christianisme. Su ko defee nit ñi lañu gëm ak seeni aada yu rafet, ñu bàyyi leen ci xel bu baax. Ndax kat fi mu ne da ngay mujj fi mu ne am na xeeti jikko yooyu mi ngi ci yeneeni réew, bu ñu fexee ba dugal ko ci réew mi kenn du mucc. Moo xam nuñ ko ciy dugale, moo xam ci télévision lay jaare, moo xam ci ay nit lay jaare, moo xam ci luwaay yi ñuy woote lay jaare. Waaye ko jàpp ni mën ngaa taxawal loola di am jàmm yow, wala bu ëllëgee sa njaboot di am jàmm, yaa ngi nax sa bopp. Ñi nga xamante ni am nañ baatit loola war nañ koy càmbarlu, moo xam kilifay diine la, moo xam mouvement islam yi la, wala ñeneen ñu man di doon, war nañuy xool loola di ko saytu ba dara balay jàll ci réew mi ñu di ko fi woote, moo xam ay loi la wala lu man di doon, ñu xool loolee nan la def ak waa réew mi, sunu diine ak sunu aada ju rafet, Ji nga xamante ni xamoon nañ ko ci réew mi, muy ngor ak diine, naka jekk loolu lañ baat yooyu la ñuy maase di wax. Ndax kat bi fi lislaam duggagut kat, wala bi mu fi duggee te yaatoogut it, da nga gis wet goo xamante ni sàmm seen baat, seen bakkan lañ ca daan teg. Laytee seen baat am, suñ ko waxee ñëpp danañ xam ni kii day yéene na li mu bëggoon, li mu waxoon, waaye nag Yàlla moo digg ko dogalam, mënu ko ci anam yépp. War nit dara jaralu leen ko woon. Xeeti jikko yooyu naka jekk dafa nekkoon ci suñ réew mi bi fi diine du ko dikkagut. Yooyu nag dañ ko war a sàmm bu baax, saytu ko bu baax. Bi diine dikkee it, diine dafa ànd ak loola. Ndax diine it bi mu dikkee fekk na fi lu baax, li utammima makaarima axlaax. Kon ku ne xam na ne yu baax am na yu fi nekkoon. Bi mu ñëwee dafay mott complété la yooya, teg ko ci aw yoon it wi Yàlla gërëm. Loolu mooy tax réew mi lépp lu fiy jóg, ku ci am baat war na koy càmbar, war na koy xool, war na koy segg, war na koy settantal bu baax, ba lépp loo xamante ni nit ñi ŋànk diine ji, ŋànk njaboot yi, loola ñu di ko càmbar, di ko xool bu baax, ba mu wóor na ni lii dana dëppoog sunu diine, dana dëppoog it sunu aada ju rafet. Ndax Sénégal kat boo xoolee tey ñi fi not ci diine, kuréel boo ci mën di jëlit, xajoo nañ ñëpp. Ak xajoo dafay am ci fànn yëpp, ba ci ñi nga xamante ni sax duñu ay jullit sax, ñoo jullit ñi sax xajoo nañ ci yëpp. Dañuy dem leen tey xew, dañuy dikkalante ay xew, di bokk ay feet ak lépp. Kon nag war nañuy bàyyi xel bu baax lépp loo xam ne danañ koy yëkkati, bala ñu koy tëral ne lii ci la ñëpp war a aw, ñu xool ñëpp ñooñee ca war a aw, seen diine ak seen ngor ak la nga xamante ni mooy seen aada ju rafet, ñu méngale kook loola. Loolu mooy li war a am, te bañ a di jële ci biti rek di indi di teg. Loolee lu ñu war a bàyyi xel la, ñoom ñi nga xamante ni ñoo yore fànn googa. Waaye ñi nga xamante ñooy nit diine it waruñoo bàyyi ñooñee rek, waaye ñooñee lu ñu yëkkati bala ñuy teg dara war nañ ciy waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo tax ñuy def loola. Ndax mooy nit ñi, mooy waa réew mi ak population bi ñoo tax ñuy def loola. Ñooñee nag kon mbooleem ya leen di dajale ci seen biir, ña nekk ca bopp yooyu war nañ leen di waxtaan ak ñoom la ñu bëgg a def lépp, bañ waxtaan ca ba déggoo ci, ndax fañ nekk bañ war a mën a nos nit ñi ñoo leen fa teg. Kon ñoom it war nañuy bàyyi xel nit ñi leen jox ne lu téyel nu lañ leen dénk, lépp luñ ci bëgg a def war nañoo delluwaat ci nit ñi, laaj leen ba xam ndax lii ñu leen bëgg a def bala ñuy àgg fenn fi ñu càmbar ko càmbarin wu mucc ayib boo xam ne dana dëppoog nit ñi li ñuy dund ci seen wàllu diine ak ci seen wàllu jikko ju rafet ak aada ak ni nga xamante ni noonu la suñ borom dogal réew mi demee noonu. Ndax jikko day su yàqoo ci biir 100 nit, ñaari jikko, ñaari nit seeni jikko yàqu ca, mën naa dem ba yàq jikkoy téeméeri yépp suñ ko teelu te taxawal. Te am na lool kat damay faral di wax ne suñ ci bàyyiwut xel lool, yàqu-yàqu yam mën a jur kenn xamu nu mu toll. Ndax fi mu ne tey fii ñun li nu xam ci yar bu njëkk, daa ngi doomi jàmbur ju génn ci kër gee def lu mu wërta def, yow nga dëkk ci kër gii, da nga ko mën a wàññi ca kooko doona la lu tax. Yooyu lu fi amoon la, lu nekkoon la. Yooyu yëpp boo ko xoolee ñu ngi koy bëgg a dindi, mi ngi bëgg a jeex ci réew mi. Te yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la, ndax ya xew ci yeneen réew yi kat kenn yilifatut kenn, te nit kilifteef mënut a ñàkk. Sénégal gii tey bu fekkonte ni nit ñi ay kilifa yi diine amuñu fi, ñu jiite nit ñi, bu ñu leen nee def leen def, bu ñu leen nee bàyyi leen ñu bàyyi, ñooy ëpp fitna mépp réew mooy dégg. Yooye nag yu mat a téye la. Kilifa dafa am solo. Nit ku man di doon, moo xam aw góor ñu dajalañ di mbooloo, kilifa war naa nekk ci seen kanam. Jigéen ñu dajaloo di mbooloo war nañoo topp ci ron góor ña. Kilifteef am. Kilifa du caa génne yaa moom nit ñi, waaye dañ lay déglu ci sa xel. Nga war a nekk nit koo xam ne ku rafet jikko nga, ku am yërmaane nga, kuy dimbaleel nga, kuy yërëme nga, ku woyof nga, ku am ubbiku nga, ku mën a jéggale nga, ku mën a jëllale nga, ku mën a yërëm it ña nga yilif nga. Kilifa mënta ñàkk. Kër faaw am ku ko yilif, ab koñ faaw am ku ko yilif, ab dëkk faaw am ku ko yilif, am réew faaw am ku ko yilif. Ndax ka jiite réew kat boo bëggee woyofal kilifteefam googee, yoon dafay daal di bëgg a dal ci sa kaw. Waaye kilifteefam googee nag boo ko xoolee mi ngi jóge ci biir kilifteef yi ci kër gi ak yi ci pénc mi ak yi ci dëkk bi ak yi ci réew mi. Kilifteef yooyu yépp lañ dajale dénku ko.
Kon kilifteef yooyu ko féete suuf it, yooyu waret na ko sàmm bu baax, ndax Yàlla mu bind kat yemalewul ñépp. Kon nañu bokk di góorgóorlu, di bokk di farlu. Loolu maa ngi koy dénk saa bopp te di ko dénk it muy laabiire goo xamante ni jullit ñëpp ak képp kuy déglu lu baax. Yàlla na nu saa borom bokk dimbali te bokk nu sàmm te bokk nu it aar. Nañuy wattandiku werante yi. Nit ki ku la mën a yilif ci lu muy ku baax, lay tax nga mën a jariñ ci moom mooy di ko roy ci lu baax, ca na muy jëfe ak ci na muy waxe ak ci ni muy dunde. Kon nañu bokk farlu bu baax te bokk góorgóorlu bu baax, xam ne àdduna amul solo, dund gi lu gàtt la, kenn ci ñun xamul kañ nga fiy jóge. Ànd ak yaag sa weranteeg sa coow ak sa lépp, xamoo ndax yaa ngi ci kuusu bàmmeelam déet. Mooy tax nañuy góorgóorlu wattandiku werante, seet la am njariñ ñu téye ko, seet lañu amalul njariñ ñu maandu ca. Bu ñu lor kenn ci sunu wax, bu ñu lor kenn ci sunu jëf, bu ñu lor kenn ci sunu melo. Liñ bëggal suñu bopp dañ ko bëggal jullit ñëpp. Ki dut ab jullit sax xoole ko bët bu rafet, yërëm ko, dimbali ko, la ngeen séq ci wàllu àdduna mu war a mën a rafet, nekkal ca loola. Xamoo ci looy mujj, xamoo moom ci lu muy mujj. Kon maandu ak rafetal dafa am solo lool. Sa yërmaande na nasar ci ñëpp, waxuma la sax doomu aadama yi, waaye ñi dut ay doomu aadama sax da nga leen a war a yërëm. Moo xam ay jur la, moo xam leneen lu mën di doon. Garab gi nga romb ca amoo ca soxla sax, waroo koo dagg. Waxuma la ak nag doomu aadama. Doomu aadama suñ borom da koo fonk, moo xam rab la, moo xam bàyyima la, moo xam leneen lu mën di doon, suñ borom teral ko, loo ca amul soxla bul ko lor. La nga ca am soxla seetal la nga ca la la ca la la cay sa aajo nga jëfandikoo ko ca lor bañ ca juddoo. Nañ fonk julli juróom, tudd Yàlla yi ñuy war a def gannaaw waxtu wu ne nañ ko fonk. Lu ñuy tabja tabja, lu ñuy xat xat xat, ngànnaay liy dox suñu digganteeg seytaane mooy tudd Yàlla. Waaye defe ni war ngaa mën a wàcc la ngay yor ci sa kurus di tudd Yàlla, moo xam xasbunallahu ngay def wala tur Yàlla woo mën di yor di ko zikir te Yàlla rek tax, wala dogub Alxuraan boo war a def wala dogub xasiida boo war a def, defe ni war ngaa mën a sàggane loola, sab xol nga cay am la nga bëgg ci tooy, ci xol bu tooy ak xol bu nooy sa digganteeg sa borom, da ngay nax sa bopp képp. Jàpp ni yooyu yëpp war nga koo mën a teg ci tudd Yàlla, ci jàng Alxuraan ak wax lu baax ak jëf lu baax ak melowoo ko ngir sab xol rafet, nga wàcc ko fa defe ni war ngaa mën a daal di am xol bu rafet, war ngaa mën a woyof, war ngaa mën a denc ci rëy, war ngaa mën a denc ci njëstal, mën ngaa bañ a mën ngaa denc ci wax lu du dëgg, da ngay nax sa bopp dong. Tudd Yàlla, julli ak tudd Yàlla ak la ca aju garab la, ay médicament la yuy faj, ay traitement la yu ñuy jël. Loolee nañu ko xam bu baax. Soo ko foccee nag bëgg a saafarawu ci tawat ya nga xamante ni saafara see mooy li koy teggi ci yow, nga wàcc ko fa bëgg a wér, loolu it mënta nekk. Bari waa na nit lu ko naqari ci boppam lu mu jëf la, soo bàyyee jëf ji rek la la naqari woon ci sa bopp nga gis loola daal di woyof tooy. Kilifa gu baax nag diisu ko ndamoo, da ngay fexe di ko roy. Buñ nee diw sama kilifa la, kooko di ku baax, nga bëgg a yuqi sa mbagg wane ni kookaay sama kilifa, du la dikk dara su fekkente ni royoo ko ca la muy wax ak la muy jëf ci lu baax te Yàlla rek a tax. Kon nañu bokk di góorgóorlu, bokk di farlu, ku ne fam nekk na fa doon royukaay, di jéggale ak a jéllale. Adduna ku bëgg a mucc da ngay nangoo jéggale, ku bëgg a mucc da ngay nangoo jéllale te Yàlla yi tax. Ndax àdduna kat dund gi dafa gàtt te it amut solo, te doomu aadama yi ci baree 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 bare dajewuñu ku leen yar, ñoo mën a yem rek. Yaree su leen ci jikko ju rafet, yaree su leen ci maandu, yaree su leen ci rafetal, yaree su leen ci ak dal. Yow man yar nag la taxoon ñu doon la yar mooy ñooñee koo ci dajal xam na ngay jëflanteeg moom ba mën a mucc. Fexe ba doo lor kenn, kenn du loroo ci yow. Loolu nañ bokk di ci góorgóorlu bu baax te bokk di ci farlu bu baax te Yàlla rek a tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صدق الله الحق العظيم الذي سن الدين وشرعه ونور النور وشعشعه، ولا إله إلا هو، جعل السماء سقفا بدون عمد رفعه، والأرض بساطا وضعه. صدق الله العظيم الذي دبر الدهور وقدر المقدور وصرف الأمور.
وعلم واجس الصدور وأنزل القرآن هدى ونور. صدق الله العظيم الذي عز فارتفع وعلا فامتنع وذل كل شيء لعظمته وخضع. صدق الله الحق التواب الغفور الوهاب الذي خضعت لعظمته الرقاب ولانت لقدسيته الشدائد الصلاب، يسبح بحمده الرعد والسحاب، رب الأرباب ومنزل الكتاب وهازم الأحزاب ومسبب الأسباب، لا إله إلا هو عليه توكلنا وإليه المآب. صدق الله الحق الواحد القهار العظيم ذو الجلال والإكرام والعظمة والإنعام الكريم الذي من بكنفه على من شاء من عباده، القيوم الذي لا يغفل ولا ينام. إلهنا تفضلت فعمت أفضالك، إلهنا غفرت فتكامل إحسانك، جل جلالك، تعاليت في دنوك وتقربت في علوك، أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، أنت الواحد الأحد الفرد الصمد، لك خضع من سجد وذل من وجد. إلهنا كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولا حلمك، وكيف يدعوك للحاجات من ينساك عند الشهوات لولا فضلك. إلهنا من إليه نقصد وأنت وحدك المقصود، وإلى من نتوجه وأنت وحدك الموجود، ومن ذا الذي يعطي وأنت صاحب الجود، ومن ذا الذي نسأل وأنت الرب المعبود. اللهم قد جئناك بجمعنا متوسلين، وببابك لائذين، وعلى أعتابك سائلين، فلا تطردنا خائبين، واغفر لنا ذنوبنا أجمعين، واقبل عذرنا واجعل سعينا مشكورا، وعملنا موفورا، وأعتق رقابنا ووالدينا والمسلمين أجمعين من النار. اللهم اجعل الموت خير غائب ننتظره، والقبر خير بيت نعمره، واجعل ما بعده خيرا لنا منه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا في قبورنا النور والفرحة والسرور، وأجزنا بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا. اللهم اجعلنا بهذا القرآن مصدقين، وفيما عندك إلهنا راغبين، ولرحمتك يا مولانا طالبين، وعن السيئات عازفين، ومن المحرمات بعيدين، ومن عقابك خائفين، واحشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والأبرار والصالحين.